Léegi kii ma lay wax Alaaji ne la maag yow yëpp suñu mbokk lañ. Ndax Màkka daal koo nekkal seexam Màkka rek xam naa ne mbokk dugg na.
Waaw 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 waaw.
Ndax bërëb boobu du caaxaan, du la gi du dëgg.
Waaw waaw.
Kii Alaaji doom ji receveur la ci tataay, xale bu jigéen la nag.
Waaw.
Ba mu wàccee jóg dem ne day yóbbu versement, waaye ki koy jaay ay produits yi moom bu wàccee day dem ci bitigam jox ko weccetam wu sew bi mu am, ndax borom cosmétique bi da koy soxla.
Day soxla weccet bi.
Am benn ndaw su wàcc ci benn oto.
Waaw.
La mu lëmas nag nit laa dul nit nunus daal la gën a jege. Ne ko soxna si jàppale ma, xam naa jàppale ma nii rek ma takk sama sër wala jàppale ma nii. Xam nga rek jigéenu Sénégal moom mooy jàppale ma takk sama doom.
Waaw. Waaw waaw.
Fi muy téye Alaaji ñu ne ko ciix dugal ci oto ba.
Oto ba.
Benn oto bu weex. Kaarang nag bëgg naa ñu def fa point. Alaaji Kaarang boo seetloo ñii réer ñëpp après dañ naan Kaarang lañ teeree ji. Suñu booy boobu réeroon fi temps yi passé.
Booy élève bi.
Booy Jóob waaw du Kaarang.
Waaw.
Daaw jéeg ki ëmboon bañ naan ci weeram la nekk ak nekkul ci weeram te ñu ne ay Seex la, xam nga yéen a ngi koy fàttaliku Kaarang.
Waaw. Waaw waaw.
Xam naa ni daal génn Gàmbi gi war nañ koo xoolaat. Waaye comme
Ndaw si ñu kii ko.
ndaw si ñu téye ko yóbbu ko. Ay patron nag ci guddi gi ak ay mbokkam di wër. Yaay ji nag wax na, patron bi wax na, waaye moom ndeyu mbill gi ci boppam moom xale bu jigéen bi wax na.
Akon feeñ na.
A feeñ na.
Feeñ na.
Ndokk Yàlla.
Waaye ci biir wax ji moom dafa defoon fii saagam bi ni Alaaji banaanaam yooyu ñuy def xaalis. Teg ci kol.
Waaw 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 waaw.
Xaw ma ndax gars yi dañoo yaakaaroon ne dafa ëmbam déet. Ndax nee na mi ngi dégg kooku ne ko non kii ëmbul. Kon nañ leen ko sànni. Comme si ñoom ku ëmb la ñuy wër. Non kii ëmbul, kii ëmbul, soxlawuñ kii. Ci lañ ko wàccee oto bi nee nañ sànni ko, kii ëmbul.
Ah oui.
Waaw. Ah en tout cas daal su nañ déglu ndeyu bi liggéey xale bi.
Yow lu xew?
Waaw, dama liggéey woon. Léegi nag ba ma wàccee daa am benn magasin boo xam ne dama koy jox weccet. Léegi ba ma ko weccee ba pare may dem, benn 4x4 bu weex gaare samay tànk. Am benn femme bu xees wàcc noonu ne ma baal ma nga téel ma bébé bi. Tànk bi sax la wàccee noonu, wàccul complètement. Ne ma ba waa génnee nii xale bi pour man bébé la nag.
Femme bi moo wàccee tànk bi.
Mu ne ma baal ma téel ma bébé bi ma wàcc. Ne ma naan ko andi. Après nag si lañ ma pompe dugal ma ci oto bi. Après nag waaw.
Donc yow da nga nekkoon ci wet tali bi.
Waaw.
Léegi yow déjà lan ngay liggéey?
Man receveur la.
Receveur nga.
Waaw.
Solo nga liggéey ba wàcc. Ba ban heure la woon?
Waaw, dama ay 22 heures yooyu rek.
Ay 22 heures.
Waaw.
Léegi yow nga ne fan nga doon dem?
Dama doon dem di verser ji ñaari boulangerie laa doon dem di verser. Waaw.
Léegi ci yoon bi la 4x4 bi freiné sa tànk ci kaw tali bi.
Waaw, léegi si kaw tali bi. Léegi après nag femme bi ne ma soxna si baal ma nga teel ma bébé bi. Fekk damaa jëloon sama saak muuru, ma ne ko andi. Léegi ni ma sëggee rek si lañ ma pompe nag ñu andi dugal ma ci oto bi. Après si laa nelawee yëguma dara, ma yeewu nag ma ne yéen du ngeen ma wàccee fu ngeen may yóbbu ni. Après nag femme bi moom sénégalaise la.
Femme bi.
Waaw, ndax dafa xees am yaram, sénégalaise la. Léegi nag femme bi si la muy yuux ne ma wàccoo xanaa bu ñu yeggee fi ñu jëm. Mais ñaar ñi mu àndal ay ñag lañu ndax anglais la ñuy wax ak français. Après nag si la femme bi làkkanteeg ñoom anglais si suufu oto bi fi mu kenn ñag bi fi mu toog mu génnee benn butéel jox ma ko pour man naan ko, ma bañ. Après nag si la ñu fatt sama bakkan bi, keneen ki ŋaangal sama gémmiñ ngi forcé ma butéel bi man naan ko. Waaw.
Léegi bi nga ko naanee butéel pour nan la?
Non, xaw ma lan la ndax ba ma ko naanee si la sama tànk yi bañ, sama biir bi nag di metti ba léegi sama biir bi sax day metti. Waaw, après si la ñu dem lu yàgg femme bi làkkanteeg ñoom. Après ñaari ñag yi jàpp sama biir bi di bës. Si laa doon yuuxu nag di jooy, ma ne leen yéen ak may gaañ. Après femme bi am ku mu woo ne ko xool nañ ko mais ki ñu am ëmbul.
Ci ñu am ëmbul.
Ëmbul, waa loolu la.
Kon ñoom danoo jàppoon ne jigéen warul nga.
Waaw, ndax ni ma def saag bi
Ah ok, yow da nga
damaa jël saag bi féetale ko nii sama kanam, kol saagaame bi ma yoroon dama koo féetale nii kanam, waa kol, waa jël kol bi teg ko sama kaw.
da nga ko féetal ci kanam ba pare jël col bi teg ko ci kaw. Donc ku la gis day jàpp ne peut-être.
Waaw. Léegi nag après femme bi si la wax am ku mu woo téléphone mais xaw ma nag.
Donc man su ma comprendre bu baax, ñoom jigéen warul la doon wër.
Waaw, ndax après nag moom femme bi woote na, ba mu wootee la nekk am ku mu woo mu ne ko xool nañ ko mais ki ñu am ëmbul. Après si la làqanteeg ñoom français nag ne pour ñu sànni ma. Après si lañ ma sànni si àll bi côté Karang, ma toog ba sonn foofu fekk dafa guddi ndax ñoom ñoo fay sama téléphone. Machine bi ma yoroon tamit ñu am fi ñu dugg ba duñ ko mën a gis, ñu fay machine bi. Ki am nag si koo xam ne moom kanam gi dafa am ñetti ñaas, keneen ki karaw gi dafa sëq mu am sikkim bu gudd.
Léegi Yow bi la sànnee, naka nga def ba retrouvé wu?
Après damaa toog foofu ndax fi ma toog amul kër, amul dara, am benn oto bu romb bu am ay bagage, ma arrêté ko, kooku taxawul, beneen bus nag si la romb, ma ne ko dimbali ma rek nga yóbbaale ma ba garage ndax xaw ma fii. Ba ma wàccee si garage bi, ma gis ku jigéen ku toog foofu kuy jaay café. Ma ne ko man receveur la, damaa liggéey woon wàcc, ñu sàcc ma andi ma fii te dañoo fay sama téléphone, dimbali ma rek nga wool ma sama yaay. Après si la woo sama yaay.
Ok. Donc si je comprends bien, affaire yi mi ngi am ay boor 22 heures.
Waaw.
Léegi yow ban heure lan la libéré?
Bañ may sànni foofu, ba ma ñëwee ci garage bi bay woo sama yaay, boobu ay 6h40 la.
6h40 du matin.
Waaw, 6h40 xam.
Donc lépp ci guddi gi la.
Waaw, lépp si guddi gi.
Ban jour la?
Barki démb.
Barki dem.
Waaw.
Tey la jeudi.
Tey la jeudi, waaw.
Mardi.
Waaw, mardi.
Mardi bi passé.
Mardi si guddi la, waaw.
Mais à part que ni pompe nañ la nga xam am na lu la jox sa biir.
Waaw.
Defaatuñu la dara?
Non, liquide bi ñu ma jox rek mooy metti sama biir.
Mooy metti sa biir.
Waaw.
Léegi yow bi nga retrouvé wu ñëw fii, est-ce que yóbbu nañ la hôpital xool exactement lan nga avalé?
Waaw, yóbbu nañ ma hôpital ndax sama tante bi toog doomam médecin la. Démb laa dem clinique am mu xool ma. Mais dañ ne pour ma def analyse ndax liquide bi ma naan ñoom xamuñu lan la. Il faut ma def analyse.
Donc man, si je comprends bien, ñoom yow bu fekkoonte ne Yàlla dafa def nga nekk jigéen wéru, amaana dañ la jox loo xam ne peut-être da lay déclencher wala ces choses là.
Waaw, ndax femme bi moom loolu la wax, nee na après c'est la ndax man français dinaa dégg naa français. Après femme bi c'est la làkkanteeg ñaari ñag yi ci ginnaaw ne leen nee na waxuñu kii ku ëmb la soxla, loolu la wax.
Mais yow xamee woon nga leen?
Non, ba mu naan ma am bébé bi moom gis naa ko ndax abaya capuchon la sol, daa xeesal ba weex, diriyanke la moom, takkul jaaro nopp.
Te sénégalaise la.
Waa, sénégalaise la.
Ànd ak ay ñag.
Ànd ak ay ñax ndax olof yu set lay wax. Ba pare loxo ndeyjoor bi la see takk la mu xaalis bu ngande, mooy yi mel ne yu am téere ci kaw. Mais chauffeur bi gisuma ko ndax ba muy yuuxu chauffeur bi sax, chauffeur bi lépp waxul, daa sëgg di dawal. Après femme bi da doon yuuxu chauffeur bi.
Donc chauffeur la ak ñeneen ñaari gaa ak ak femme bi.
Ak femme Waaw.
Muy ñeent ci biir oto bi.
Waaw.
Nga ne 4x4 bu weex la.
4x4 bu weex la, mais vitre teintée, amul numéro, amul dara. Ndax ñoom ba ñu bësee noonu may jooy naan leen yéen a ngi may gaañ. Après femme bi si la leen làkk français ne leen ko ba leen ko mu dem, kii ëmbul. Après si lañ ma sànni, femme bi ne leen nee na ko ëmb la soxla.
Léegi exactement nga ne fan la ci fii?
Côté marché Maam Jaara.
Côté marché Mame Diarra bu Guédiawaye.
Bu Géejawaay, waa.
Te boobu ay 22 heures ah.
Waa, ay 22
Boobu ay nit ak seddaay bi, est-ce que xanaa bëriwuloon nit?
Gisuma foofu nit de, benn borom scooter daal laa gis foofu mu taxawoon.
Te yow da nga liggéey receveur nga liggéey ba wàcc.
Waaw, receveur.
Doon dem yóbbu sa versement.
Waaw.
C'est sa patron.
Waaw, dama doon dem di verser, mais daa am koo xam ne bu manqué wecce daf may woo pour ma indil ko monnaie bu dee maa dikkee. Ma ne xaaral ma wàcc jox ko wecc ko comme jour boobu laa Waaw, def ko ay billet.
Def ko ay billet quoi. Léegi xaalis bi anam? Baa yóbbuñu ko?
Léegi Léegi ñoom dañoo yóbbu xaalis bi.
Waaw, bi ñu demee ba xam ne doo jigéen wérul, ces choses là.
Waaw, xaalis moom bañ koy jël yëguma ko. Après nag ba ma yeewoo noonu, ndax toog naa lu yàgg mënumaa dox, sama tànk yi di metti.
Mais diggante boobu ak léegi ça va maintenant?
Waaw, maa ngi tane, waaw, maa ngi tane kay.
Mais affaire bi daf la traumatisé. Ba instant bii nii du pas nga gis 4x4 bu weex wala dox ci tali du la tiital?
Ah léegi.
Ah, man de jommi naa, man mii ba sax man mii dul ma ah non non non.
Waaw, baax na.
Waaw, li ñuy doyee ko ëmb alaaji. Moom ak yaayam wax nañ de.
Patron ndaw si.
Waaw, lii il faut police dugg ci. Parce que warul yombee noonu.
Waaw.
Ñu xool xale bi.
Waaw.
Li mu wax.
Waaw. Bëgg naa police dugg ci.
Waaw, police il faut mu dugg ci ñu xool. Mais xaaral ba ñu déglu patron am ak yaayam. Ana patron am?
Ni ma ko yëg daal mooy ñoom heure bi ñu war a ñëw bureau versement bu jotee moom koo gisul rek il faut nga rappeler ko pour xam ci yan condition la nekk. Ba heure bi jotee laa ko rappelé, mënu ma ko jot, mu rappelé chauffeur bi muy àndal, mu ne ma wàcc na ko fee pour mu wecc borom cosmétique bi. Finalement moom sax dem na ci borom cosmétique bi fekk magasin tëj, mu jël numéro bi ci adresse am woo ko, mu ne ko non, kooku de taxawu fi sax, daf ko wecc rek daal di demaat. Après ci laa woo yaayam, mu ne ñoom koy ñu ngi koy xaar boobu tey muy gisuñu ko ca kon fu mu nekk affaire yooyu quoi. Après man ak yaayam mujj nañ ànd ci guddi gi ay vers minuit et demi dem police Guédiawaye bi, dem wàq naan nim sax xool foofu yëpp, mais gis ñu fenn fu ñu ramassé jigéen. Foofu nag la suñu xel gën a Jaxasoo nag carrément.
ñaaw.
Ba 2 heures ñu ngi jokkoo, mais amatuñ ci benn confiance daal ci affaire parce que xamu fu mu nekk. Finalement ñu ne kon nañ muñ, xanaa demain matin dinañ ci am benn solution. Donc 6 heures laa woo maire, mu ne finalement ñoom ñu ngi ko mujj trouvé par téléphone nu dëkk bi tuddati Karang. Xam nga loolu Gambie la.
Donc nag foofu nag sun xel commencé dellu si nag. Léegi nag mu rencontré affaire bi nan la demee. C'est juste nag par man woo naa sama président GIE ak suñu vice président muy Modou Mboup au niveau de GIE Darou Salam, wax leen affaire bi ni mu demee, ñu ne man naa porte plainte contre X. Ba pare tam naa def test bi, ñu décentraliser ko ba ñi doon nelaw yeewu ci affaire boobu. Parce que ku gisee lu mel noonu rek nga def tout mooy rek pour ñu kidnapper leen.
Parce que tamit quel que soit tamit vigilance nit ki. Xam nga sénégalais moo nekk nit koo xam ne dafa yéwén en fait. Bu la nit ne jàppale ma xale bi, musul xalaat ne. Te déjà que liñ ko doon wax teel ma doom la du doom.
Effectivement moom loolu moo ko trompé nag, parce que diggante bi ñu ko enlevé ak fi muy versé modul comme fii ak terminus 24 bi tollu noonu. Donc kon nga xam si li mu nekk jigéen ak jigéen gàddu bébé nii lëmas ko mu mel ni bébé la yor, ndekete nunus la yor, ni ko téyel ma xale bi. Loolu jigéen jun ko wax mënoo bañ loolu. Donc loolu rek moom moo ko trompé ah, mais du distance bu sori bu tax muy dugg ci oto. Acte bi ni mu demee loolu moo ko convoqué, mais ku yor xaalis ke soxla woo jigéen sax alalu kenn, parce que yaa ngi xaalis sa poche. Dèjà li mu yoroon dèjà mat na presque 100 000 francs et poussière. Xam nga kon kooku kon moom amoo ñàkkul mooy bu dugg ci oto kenn. Donc nag spectacle bi ni mu demee mën na dal keneen nag ku dul moom, mais pour ñëpp yow daal xam ne dëkk bi moom bu kenn wóoluti kenn, kenn wóolut.
Donc moom liggéey na ba wàcc, léegi moom fi muy versé la moo oto bi du egg si foofu.
Si oto bi day ñëw ba ci buntu bureau mu taxaw, mais wax na ni la dafa am client am bu koy jaay ay effet de toilette. Donc kooku day am problème weccet. Léegi bii boobu muy am problème boobu nag moo tax mu koy aider di fa jaar di ko wecc.
Puisque
Donte que bu doon ne dama am ci moom confiance, kon damay bañ loolu. Parce que ñoom billet bu ñu leen jox xam nañ ñoom bu ñëwee bala ma ko dugal sama kees, dinaa ko dugal ci machine boo xam si dama koy vérifier. Moom xam na loolu. Ba dama leen wax ne ku fee ni gros billet, bu dee faux billet yaa koy yóbbuwaat, parce que dama koy vérifier bala ma dugg sama kees. Nitam moo tax mu defal ko loolu, mais ñeneen ñi mu ñoo wecce ci keneen ci àll bi, parce que bu dee faux billet yaa koy yóbbuwaat, ndax xam ne dinaa ko vérifier bala ma ko dugal sama kees. Donc nag yee ñëpp daal xam ne daal dëkk bi daal kenn wóolutul, bu kenn wóolutu kenn moom ak ci lu mën a doon. Loolu daal vraiment moo waral.
Parce que nan sant Yàlla tey jii nii bu fekkoonte ne exactement femme enceinte la, waxatuñ ko, kon heure bi gisatuñu ko.
Non, parce que xam nga ne moom nañ ko téye ko seen ruq di ko def loo travaux forcés, te boobaa kenn du ci mën dara, ñun duñ ci mën dara.
Est-ce que ça ay affaire sacrifice? Parce que déjà mu ngi wax ne ay ñoo xam ne duñu sénégalais bu ànd ak benn jigéen ba pare naan ndaw si ëmbul, kooku bu nekkoon ku ëmb amaana doom ji lan soxla.
Non, kon kay musiba am moom, kon kay musiba am moom kay moom wax Yàlla.
Bii nii autorités sont interpellées parce que tamit. Déjà Ahmed da koy kaf naan ay fu nit ñi réer fa lañ dugg fa lañ.
Il est temps, il est temps. Ah, chaque jour ko jëfee mu koy wax, effectivement chaque jour nag moom muy posé question boobu kenn du ko tontu, mais nag cas bi ñu leen di dugal war nañ ko jéem a découvrir moom, parce que nag nit ñi ngi bëgg a jeex la ci àll bi nag. Vraiment ñi ngi bëgg a jeex dëgg dëgg daal moom. Ñi ngi ñaan daal état bi moom mu jóg ci lii, ndax page de pub bi ñuy def nii defuñu ko ngir ab aide wala kenn ku ñu dimbali ci dara, parce que ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, mais dañ ko bëgg a def ngir innocent wala innocente bi dox ci kaw tali bi yow ci ni kat am na ñoo xam moom dañoo jóg ngir xaj nit ñi seen vie. Loolu rek moo tax nag ñu koy yaatale nii. Vraiment je vous remercie beaucoup.
Waaw yaay, yow sa doom ji moom, ah, sa doom ji santal Yàlla de, naroon na dem de.
Ba sant Yàlla bu baax, julli ci yonante bi ak ñaanu waajur surtout, parce que bu liggéeyulee salle bi, néeg bi du génn. Moo tax tey ku ko dégg ku nekk ñëw rek koo wax danaan du dem du dikk, affaire bi jaaxal leen. Donc ñun liñ ko jubloo mooy pour ñu ëmb ji, ku ci génn di doxantu wutal ko la accompagner, parce que ci dañoo moment de sacrifice surtout lañ ne. Xam nga sax mën nañu ne élection yi la, mais dañ koy mbubbuwaale ba muy am tamit lii dikkul. Te dégg nañ fi ay cas yu mel nii, dégg ko déggaat ko. Te tamit état bi d'une part bu mënee def tuuti vigilance côté Karang bi, parce que xam nga am na femme bu ñu fi enlevé woon Touba, te aussi moom tamit côté Karang boobu la feeñewu. Am na tamit mbokk nes bu ëmboon ay seex nekkoon à terme, kooku defe naa ça fait plus d'un an feeñu, dégguñu ci dara ba léegi. Donc li ñuy def ñoom kon ay sacrifice dañ ko jublu, xëy na dañoo soxla placenta wala xëy na cordon ombilical, ñoom ñoo xam nañ ko jublu. Mais daal bu ñu mënoon a dolli daal ci vigilance bi, surveiller oto yi amul matricule. Surtout oto yi amul matricule.
Ak les vitres teintées.
Les vitres teintées, les vitres teintées, parce que liñ ci sauvé biñ ne mi ngi Karang, xaritu magam douanier la fee la nekk Karang, kooku la ñu woo. Donc bi ñu defee loolu, sama rakk moo jox magam otoom ñu dem jëli ji ko. Waaw, ñoo ko jëli ji ba Karang. Donc tamit foofu sant Yàlla ba ñu amee ku ñu ko jëlali. Te femme bi ko jëloon tamit du ku baax, même démb heure yi rek mi ngi ñuy woo. Ki ko for ba woo ma man téléphone.
Léegi moom elle avait avalé un produit boo xam ne kenn xamul lan la.
Xamul.
Déjà dem ngeen ba docteur yi dal.
Waa démb lañ ko yóbbu benn clinique, jaruma tudd turu clinique bi. Bon, ñoom jox nañ ko ay garab, am na ñaari analyse yu mu war a def, parce que ak li mu naan xamuñu ndax dina am ay effet secondaire, soit ci foie bi wala organe bi, xamuñu dara. Moo tax demee incha Allah la war a dem. Tey visite yee bari moo tax demul, mais suba incha Allah bu xëyee day dem defi Sama kàddu bu mujj daal mooy ku nekk rek nga jéem a farlu, te li ko naxit man mi di yaaye mën na ma nax.
Sa kàddu gu mujj?
Ku jël nunu jël mbàjju bébé lëmas ko ci téyel ma sama doom. Jigéen ñëpp am yërmande, mais daal lii ku ko xool yërmande jeex na moom, yërmande moom amatul fenn.
Merci.
Waaw.
Au moins 10h30 quoi.
Police warul bàyyi noonu mu sedd. Xoolal, am na ko ma yónnee message, nee na ak Bella. Bella tam Kaarang la feeñee.
Kaarang la feeñee.
Bella ma doon sëy Joal. Te mu réeroon. Kooku tamit Kaarang la feeñee ji. Maa ni daal leen daal xamal naa la ko. Police moom lii moom police moom il faut mu wax ci.
Waaw, a def ci enquête Defe naa ni mënut a ñàkk de.
Moom. Lii kay problème bi bu doon dañoo jotul suñ doom ji ñu ne waaw, waaye comme que Yàlla dogal na suñ jarbaat bi Alaaji jot nañ ci. Moom moomu. Comme que lii yëpp jot na ko cee fàttali. Am na ñoo xam ne par contre bu ñu leen kidnappé bu ñu paree. Duñ fàttali ko dara. Parce que bu ñu ne ci mbëj xamloo nañ la miir loolu. Ba keroog ngay gisaat say mbokk yow doo xam da ngay mel ni ko dof. Mais comme que moom Yàlla dogal na ko jox na ko xelam ba mu jot a expliquer ba expliquer li ñooñu doon wax. Ci biir oto bi.
Ba xam lépp.
Bu jàkkaarloog ndaw soosu doon ko jox doom ji dina ko rax. Kii police da cee war a dugg. Kii police daa war a dem ba ca kër xale bu jigéen ba. Na ko kaay. Waaw, parce que lii moom. Lii moom Waaw.
Bu ca duggee léegi ñu am lu leer.
Defe naa ni war na cee am, war na cee am.
Police sénégalaise
Mënul ñàkk.
Waaw.
Mënul ñàkk, faaw mu am. Mënul ñàkk, faaw mu am. Waaye man day nit ñi réer alaaji.
Fu ñu ne.
Baax na.
Fu ñu nekk.
Ko baax na.
Ana ñu réer fan lañ nekk?
Réew mi loo dul woon dégg rek léegi da nga koy dégg.
Xaadim Caam booy bii di ànd ak Ngaaka Blindé, samay jarbaat lañ, samay rakk lañ. Barki dem dañoo toogoon di waxtaan ak yaayam, waaye benn tantaam li mu wax mooy dëgg de. Nee na da ngeen a commencé di def tës nii rek de, mbir mi siiw de, waaye yii ngeen di wax nii yëpp. Ah, mais loolu.
Yàgg naa xew.
Ah, gars yi kay xëy na dañ jour.